Mi ngi noonu, dañuy daal di dem nag xuus nag ci làmb ji nga xamante ne ni dernier face à face bu Gris Bordeaux ak Zarko. Moom Gris Bordeaux nag dikk na tontu daanaka rek ñi nga xam ne nii rek ñoom ñoo ne dañoo bëgg rek mu daal di tekk ngemb yi, teg caaka yi comme nuñ koy waxee, dem noppaluku ji. Wax itam ci supporters yi nga xamante ne nii daa mel ni rek dañu daal di xaw a mer. Nee na nag du tontu, day bàyyi ba beneen combat bi waaj a ñëwaat. Mu mel ni nag moom xalaatagu sax pour bàyyi li ni mel. Ñu dem teewlu Gris Bordeaux te dellu si.
Xam ne maa ngi leen di dégg ñuy wax. Muy positif, muy négatif. Man li ma concerné, sama tontu ak ñoom dooy wax. Buñ ma gisaatee la.
Buñ la gisaatee, c'est-à-dire dinañ gisaat.
Non, buñ ma gisaatee, mais du ma wax.
Yow doo wax.
Waaw, du ma wax.
Liñ la nar a gisaatee.
Voilà, waaw, mais man du ma wax. Man buñ ma gisaatee dinañ xam ne ndax défaite bi métti na ma wala méttiwul.
Ok.
Mais aw ma commentaire bu mu ciy def, te ku ci nekk nag jël naa sa ay wax philosophiquement. Parce que nit laa. Objectivement. Parce que nag samay supporters, li tax ñu mer, xam naa ko. J'étais un supporter avant may nekk mbër. Supporter laa woon avant may nekk mbër.
Bien sûr.
Xam seen tolluwaay. Ku ci wax bañuloo ma, iñaane woo ma, yéenoon nga ma ndam, waaye défaite bi moo metti. Parce que Gris Bordeaux, képp ku mu mës a bëreel ci àddina, boo koy daan ak boo daanu, boo demee sa kër, yow mën ngaa bañ a nelaw, parce que li ngay daj ci làmb ji. Kii nag Yàlla dafa dogal mu am loolu tëb, mu am loolu tëb, daf dem këram teg ay juyom du ma kookali. Loolu moo tax maanaam loolu moo tax.
Mi ngi noonu, kàddu yooyu la Gris Bordeaux yëkkati, ñu bàyyi la rek Baye Assane nga daal di koy jàngat.
Waaw, am na solo maa jigéen. Gris Bordeaux de xañ na dafa am combat, kim ko amal gën ko ko pare, gën ko ko soxla, gën koo njaxlaf. Ndax man Gris Bordeaux musumaa gis mbër mu toog ci kawam, musumaa gis mbër mu ko jaaxaanal. Ba ma ko daree seetaan ba léegi laa wax, xam am na am déet, mais musumaa gis mbër mu daan daan Gris ba mu jaaxaan. Gris moom ku ko masaan daan it ay kaat appi nga koy daane, waaw, wala jëli ba ma waaye daan ko ba mu jaaxaan mi ngi doog a am. Li mu wax nag mënoon naa wax rek, mënoon na ni kat ah maa ngi jéggulu supporters yi, waa ji daan na ma, waaye su ma amaatee beneen combat di ngeen kontaan diggeewaat. Waaye nag li ñuy tontu beneen combat la, beneen combat bu ñëwaatee boo daan waatee doo am loo tontu. Kon war a waxaat tontuwaat bi mooy beneen combat biy ñëw. Te it beneen combat bi muy ñëw mu sóoraale Maodo, ndax man xam naa ni Maodo mi ngi koy wax keroog, mu ngi naa bu ma amoon occasion pour bëree Zarko, kon bëgg na Zarko, waaye Zarko jàpp na ni moo ko raw ndax moo daan magam, te daan sa mag mun ta tee nga war a mën a bëreeg moom. Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye ñaari yoon te teew daa jëw jël si saa kees. Kon Gris 2 mën nañ ko tëgg ak Zarko, combat la, buñ ko tëggee ñu xool. Waaw, kon nañ ko ko tëggal, rëwu ko muy combat ñoo isien xool ba xam Zarko day aw si ñoom ñaar ñëpp dem wala Gris 2 day furli.
Ñi doon wax ne na bàyyi, mel na ni pareegul de.
Non, bàyyi moom Bombardier ngi nii kar na Zarko ni ko jëlal avance bi boo ñemee. Bombardier, Zarko ni ko buñ ma ko joxee léegi ma yóbbaale ko. Bombardier ngi fi, Bombardier mbër danga am fooy toll foo xamante ni yow nekk ko fii, na ko El Hadj waxoon keroog, lijjanteetoo doon champion. Ndax fa champion di jaar jaar nga fa. Bombardier bu demee ba doon roi des arènes ba léegi bàyyeegut. Booy bu lapp-lappi mu jël la lijjantiku si. Boo daanee baax na, bu la daanee baax na. Mbër da ngay toll foofu foo xamante ni boo ñëw benn biteelu ndoxu géej ngay lijjanti rek, liñ lay fay doo si jox benn sëriñ. Soo ñëwee sotti kooku bëree daan baa daanu, mën nga am sens sax daan. Waaw, en tout cas daal mën naa desandi si làmb ji, waaye mu xool combat yi muy jël. Moo guy gi combat la, na jël guy gi. Man daal combat boobu laa gis ah.
Bombardier.
Non, Gris 2, Gris Bordeaux bi na jël guy gi. Moo guy gi bu jëlee combat bu neex lay doon, wala mu jël Issa Pouye. Issa Pouye it combat bu neex lay doon. Na xool daal combat bi muy jëlaat bu baax, ñetti combat yu baax yoo xamante ni dina si mën a dellu si. Yow lan la?
Kon daa demoon.
Dem na kay bu yàgg. Dellu si kay lay fexe, te booy dellu si nag da ngaa war a xool yoon wi ngay jaar. Waaw, na jaar si ñoom guy gi.
Ci Assane ma jox El Hadj.
Waaw, dafa hélas kay.
Alaaji Gris mii de xam naa ni gars yi doon wax na tekki caaka yi daal, ñaaru Malick Thiandoum bi, xam naa fi mu toll nii moom mën nañoo noppi te xam ne kii noppeegul ci mbir yi.
Waaw, wax na wax boo xam ni waxu sportif la. Sportif noonu lay waxee, parce que il faut parfois déglu critique yi.
Aussi tamit nga xam ni ñi lay critiquer ñu ci bari du dañ la bañ. Ñenn ñi sax bëggeel gu ëpp mën na tax ñu wax la lu ëpp. Parce que dafay am fu ñu la tegoon foo xamante ni fii kii. Donc il faut nga jël yëf yi ak philosophie. Jàpp naa ni ci ni mu waxee jël na ko ak philosophie. Wane na ni tamit amut lu mu wax. Lu mu war a jëf moo fi nekk, mais wax mënatut wax lu convaincre nit ñi. Donc moo tax li mu wax noonu, recul bi mu def noonu, wax ne awma lu may wax, waaye maa ngi demander prochain combat ma jëf li ñu bëgg ñoom. Noonu mooy ni nga xamante ni noonu la ko waxee. Loolu aussi tamit façon marketing la pour joxaat yëf yi cafka, parce que nit ñi dinañ ne ah, lay ñëw ci kanam de Gris nan la war a mel. Waaw, lan la war a mel, parce que am na taxawaay boo xamante ni bi bu ko amaatee bu mel nii, bu boobaa it dootu sax waxaat nii, waaye dana fa jaaree bàyyi.
Bàyyi.
Parce que làmb dafa am lu Falang mës a wax. Daf ne sëriñ yi ma daan ñaanal ñi ngi fi, fit waa ngi fi, waaye doole jee fi nekkatul. Loolu di wax joo xamante wax ju am solo, te làmb li ci ëpp doole la.
Doole de.
Mën nga am fit, mën ngaa am sëriñ, waaye boo ñàkkee doole, jàpp naa ni lu ëpp 70% perdre nga ko. Pareen saay nag nit ki mën na toll foo xam ni pour mu wuuti jiwaat doole du yomb. Waaw, parce que loolu yëpp xam nga âge moo koy joxe. Xam nga mbër yi yëpp di wax ay mag lañ. Cheikh Bara mos na fay wax wax ju reelu bi mu ne mbër yi ku ci ñuula doo dugg làmb ja, doo dem làmb ja. Mbër yi ñu ci bari ay mag lañ. Comprendre nga? Maanaam dañuy naxante nii rek, ñoo joueur nawetaan sorewuñ. Ñu ci bari âgé na. Joueur nawetaan ngay gis koo xam ni boo deful ndànk ay doomam ñooy ñëw ci kii ñu naan année sàngam la judd, booy bu ndaw la.
Te ay doomam a ngi toog.
Te ay doomam a ngi toog. Mbër yi tamit am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi mag lañ. Mag googu nag bu commencé di feeñ, mënatoo entraîner lu la indil kàttan gi taxoon nit ñi topp la. Loolu nag nit ki nag mooy xam boppam, mooy yëg boppam. Mais bu fekkee ne moom yëg na ni ba léegi mën naa def dara, peut-être moom moo ñu gën a maîtriser yaramam.
Yaramam waay.
Waaw, waaye li ñu gis, li Assane wax sànq moo ci am, mosuñu ko gis ci Gris.
Musuma ko gis.
Lan moo tax mosuñu ko gis? Ndax dafa respecté wut entraînement, wala ndax liñ naan dafa feebaroon na fi nekk, ndax yooyu dëgg la, wa ilaa ndax entraîné na waaye lii la am. Loolu prochain combat moo ñu koy wax. Li mu wax ni am na nu muy amee prochain combat, nit ñi gis ni kii nag, parce que attention, nit ñi mën nañu bokk ca bañ a wuute. Mën nañoo kii te mën nañoo bokk man ak Assane ñu yem même âge, comprendre nga, ma gën koo taxaw.
Waaw.
Wala mu gën maa taxaw. Comprendre nga, parce que peut-être que ni hygiène de vie et cetera dafa am yu bari yoo xamante ni day ko, c'est pas que ni rek dañ naan mbër sàngam bu yegg, am na ñoo xam ni waruñu yegg ci date limite bi biñ lay wax ne la fi ngay yegg pour retraité. Am na ñoo xam ne buñ koy jub war na ñoo xam ni mënatuñ faa yegg. Waruñoo xaar ba retraite di leen fa fekk, parce que sinon dafa am yeneen yoo xamante ni bëgg dafa metti, supporter dafa metti, te pareen saa il faut calculer waale aussi tamit say supporter. Waaw, mais nag bu fekkente ni
27 ans de carrière moom daanaka loo si dolliwaat rek.
Non, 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 ay mag lañ, ay mag lañ de, mag lañ. Mbër yi ay mag lañ de. Mbër yi bu ñu leen ki yoon fii dëggantaan.
Waaw.
Da ngay xool mbër yi rek ba nga leen daree dégg ñuy bëree ba nëgëni, ba nga leen daree dégg ñuy dégg bëree ba nëgëni. Yàgg na.
Torop.
Yàgg na, ay mag lañ de. Bari na ay mag, c'est que nag ñëpp ku ci nekk ñëwaat nga créé waat ay kii ne man xale bu ndaw laa, kërëb kërëb, affaire yooyu, mais ay mag lañ de. Waaw, xam nga nag bu fekkee ne Yàlla daf laa nattoo tamit nga am sax rakk juy bëre, day gën a gaaw a feeñ sa mag.
Waaw.
Waaw, sa mag day gën a gaaw a feeñ.